Macha allahu taala ñu dugal ko. Muy confirmation lii nga wax.
Incha allah.
Kilifa wax ko incha allahu taala.
Macha allah.
Pour rek ñu xam ne rek asfiya yi macha allah li ko tax a jóg. Am ku ci wax wax ju am solo di jaboot Seydi El Hadji Malick. Incha allah dina ko dugal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Radiyallahu anhu.
Kon nag ñu daal di ànd ak Seydina Omar Fall góor yaay abi.
Ñu nga woon ca sixième buntu bi de ah.
Waaw, sixième bunt bi.
Ci la ñuy continuer.
Waaw tey Waaw, tey ñu ngi ci sixième bunt bi, ci lañ ko tey ñu ngi yem ci wër suhu jaa fa la ñuy tàmbalee tey min yumnin wa min ibarin udnaahu ayna habibillahi min ratami.
Amin yumnin min ibarin Ratami.
Tey la Seydi El Hadji Malick di wax maanaam bépp cëru yonent Yàlla Muhammad.
Waaw, di ko décortiquer.
la muy représenté.
Waaw, di ko décortiquer.
Ak cër bi li di ko décortiquer.
Ci li Yàlla bindee cër ba, barkeem, secret bi Yàlla booleeg cër ba bind ko.
Ci loolu ngay wax tey.
Waaw, xam nga léeg-léeg da ngay dégg ku ne la Yàlla dafa tagg yonent bi ci alquran ci jikko.
Yem ci.
Te yow tagg ko ci jikko rek, Yàlla daa jàpp cëri yonent bi bu ne mu tagg ko.
Allahu akbar.
Ma zaagal basaru wa ma taxa.
Wa ma taxa.
Bëtu yonent bee tax.
Bëtam la wallaay.
Wa taaya uznun waaya.
Nopp yonent bi la.
Nopp yonent bee tax.
Wallaay.
Noonu la Yàlla toppee cëru yonent bi benn bu ne mu bakk ko ci.
Sallallahu alayhi wa
Loola nag la sa maam Seydil Hadj Malick di barkeeloo. Moom tam bi yonent bi gane àdduna mu indi ko ba wax ñu gane na àdduna, cër yi mu indaale mu bëgg laa waxal cër bu ne nan la ko Yàlla bindee.
Loolu léegi léegi ci kanam lay doon, ëpp naa tardé.
Ah.
Dañuy daal di ànd ak Seydina Omar Fall góor yaay abi dem déglu ji xilaasu zahab bi incha allahu taala, ànd kook Moulay Abdoul Aziz ak njabootu Musaale, ñu jàngal ñu buntu wa Abdul Mutalibin macha allahu taala, ñu déglu ko bégal ci téléspectateurs yi fu waay ne ci àdduna bi rek ñu bégal la ci incha allahu taala. Seydina Omar Fall ñu dem góor yaay bi. Tabarakallahu macha allah, macha allahu taala, xam naa ni Seydina Omar.
زينا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
سيدي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
سيدي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
سيدي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا
المختار
في القدم.
سيدي وعبد مطالب من بعد مر إلى فتاة زهرة ذات المجد والكرم.
سيدي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا
المختار
في القدم.
مر على امرأة تدعى بفاطمة تبغي الممال إليها وهي لم ترمي.
سيدي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا سيدي وعاز إذ ذاك عبد الله سيدنا حدوا إلى الخيرنا في الضير والنقم.
سيدي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا
المختار
في القدم.
سيدي لكي يصير صدفا لدرته آمنة نقيا عن سائر التهم.
سيدي وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا سيدي وقيل زواجها وهب وقيل وهيب عمها ومربيها بحجرهم.
سيدي وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا سيدي وهي حينئذ أعلى النساء شرفا ونسبة وافتخارا من جدودهم.
Asfiyahi FM, la voix de la Tijania, 97.3 à Dakar et 103.9 à Tivaouane.
سيدي وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
Asfiyahi, leeru Tivaouane.
أبدا
عنا محمدنا المختار في القدم.
سيدي في شعبي يوم فينا المختار قد حملت وقال سهل بن عبد الله ذو الوذم.
سيدي وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
سيدي ليل العروبة حل الدر في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفهيم.
سيدي وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
سيدي تنابهوا أن نور الختم ليلكم قد حل في خيمة من أطهر الخيام.
مولانا وصليا يا إلهي
واجزينا أبدا عنا محمدا
المختار في القدم.
سيدي أنا عطير بخير خير البخور وأبرشوا سجاداتي تكريما على القدم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
سيدي أنا عطير بخير خير البخور وأفرشوا سجاداتي تكريما على القدم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
سيدي قال الملائك أبواب السماء فتحت كذا الجنان ونور الشمس في العظام.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
يغدره جنوده وهو ريح ديد من السلام.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Asfiyahi FM. Sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu macha allahu taala, Yàlla nu Yàlla fayal sang ba tëdd Tiwaawan di maam Cheikh Alhaji Malick radiallahu taala anhu. Seydina, lépp lu xilaas bi ëmb ci sutura ak teraanga ak barke, Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye macha allah Seydina, maa ngi ndokkeel waa Dagana bu baax ci ziyaaru maam Alfahima bi passé samedi bi passé, di ndokkeel waa Dagana yëpp ci ziyaar bu am solo boobu macha allah, di ndokkeel njabootu maam Alfahima Wele yëpp, ñu ndokkeel leen, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem macha allah. Di ziar bu am solo xalifaam ba Moulay Abdoul Aziz Wele am ca taxawaay bu ama am solo, ànd ak waa gaay ak waa Dagana yëpp, ñu àndandoo def ziar bu mucc ayib nag, bu mucc ayib macha allah, ak njabootu maam Alpha Wele yëpp nag. Soxna Binta Wele ñu nuyu ko bu baax moom it, ziar ko, di rakk ci Moulay Abdoul Aziz Wele waaye di caatu maam Alpha Wele. Soxna Binta ñu nuyu ko bu baax, ziar ko ak mboolem njabootu maam Alfahima yëpp, ndokkeel ca waa Gaaya, waa Richard Toll, waa Dagana macha allah. Waaye ndokkeel ci tamit ki nga xam ne moom lañ ko jagleeloon bis boobu di parrain bi di Ahmed Lo, ñu gën koo xam ci Vielo macha allahu taala, ci taxawaayam ci ziar bi, ànd ak ay mbokkam ñu jàpp ci, ànd ak ay xaritam, ànd ak ñëpp macha allahu taala, ànd ak ki nga xam ne mooy Alxaaji Abdoulahi Diak, ànd ak moom macha allah ñu taxawu ko, ànd ak mbokk yëpp nag ñëw ñu jàppale ko ci ziar bi ba affaire bi réussir am solo macha allah. Yàlla na Yàlla dëgëral ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Boubacar Xilaas mi nga xam ne altine bu jot mu ñuy xaar ci xilaas bi, Boubacar ñu nuyu ko bu baax, ziar ko macha allah. Moom xilaas bi day topp xilaas bi bu baax a baax.
Ndeysaan.
Mi ngi naan moom Moussa nañ jël émission bi yóbbu ko guddi ndax mu gën a yaatu, parce que tàkkusaan bi day gàtt gàtt ba mu ëpp.
Mu gën a yaatu.
Ma ne ko nag macha allahu taala ñu ngi ciy xool naka lañ koy doxalee ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Kilifa yi dinañ ko jot.
Waaye nag moom mooy topp xilaas parce que moom dafa bëgg xilaas, mu tuddee ko Boubacar Xilaas macha allah.
Ndeysaan. Est-ce que macha allah.
Kon mi ngi ànd ak ñun ci jataay bi. Ndokkeel ñëpp nag, ndokkeel tabarak Dagana yëpp, ñu ndokkeel leen, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def fa jàmm. Si Ahmed Mbaye, Sam Mbaye, Sam Mbuub, ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye, Moustapha Mbaye ak Moustapha Mbaye Tyson borom talaate réew mi, ak man ñun ñëpp ña nga fa woon macha allah.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Haj Souleymane Ba waxtaan fa waxtaan wu am solo.
Jàmbaar ji.
Yàlla na Yàlla, waaw, Yàlla na Yàlla def ñu yàgg koo teewlu, teewe at yu baree baree bare ci ndigalu Serigne Babacar Sy Abdou, waaye ci teewaayu Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh moo fa nekkoon ba mbir mi yëpp am solo, ak imam Thierno Ahmed Tidiane Tall macha allah ñoo fa nekkoon.
Na ko Yàlla dollee dëgëral. Amin incha allah. Amin incha allah. Ndeysaan.
Mbir mi jaar yoon loolu, Yàlla na Yàlla, Yàlla na ko yàgg a teewee.
Ndeysaan.
Ñu ndokkeel ci bu baax vélo di Ahmed Lo min ko parrainé woon macha allah, moom it Yàlla na Yàlla taxawu ko, def na ci yitte, def ci yéene bu am solo.
Amin ya rabbal alamin. Ndeysaan. Amin incha allah. Macha allah.
Seydina jal wër suhu jaa min yumnin wa min ibarin, ñi ngi génnoon ci jalaala rabbin rafiin.
Labbayk. Min wa min ibarin. Ci jalaala rabbin
Waa tabaarakallahu bi sayiduna Muhammad ganee àdduna, daal di sukk sukkaay toog toogaayam bu njëkk ba tàllal baaraam ba macha allah, sant Yàlla bu baax a baax a baax, tudd Yàlla.
sallallahu alayhi wa sallam. Bu jekk ba. Aha.
Tey nag nga ñëw ci wa rësuhu jaa min yumnin wa min ibarin udnaahu ayna habibillahi min ratami.
Min ratami.
Ñëpp a ngi lay dégg la
Macha allahu taala, ñu ndokkeel bu baax mbokk yi ni nga ko waxee Boubacar Xilaas, waaye ndokkeel Haj Malick Jong, moom tam bu sunu maam Alxaaji Baba Njong bu Podor, moom it ma nga ca Canada, waaye dara du ko raw ci jataay bi macha allah.
ca Canada.
Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara ak mboolem ñuy topp téere bi. Incha allah du ñàkk danañ ci waxtaan ak kilifa yi, ñu xool guddi guñ koy utal ci semaine bi, même su ko jaree ñu di ko def incha allah ngir mu gën a yaatu.
Incha allah incha allah gën a yaatu incha allah.
Loolu yëpp ay xalaat la macha allah.
Ay xalaat la waaw.
Te liggéey bi li ñu fi tax a nekk rek mooy li neex njabootu Seydil Hadji Malick gi, li leen di bégal ci la ñu nekk. Loolu la Maomar bëgg, loolu la ñu fi nekk it bëgg macha allahu taala.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Kon dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Xaj Moustapha, ni nga ko waxee, ñu ngi taxawoon ci jalaala rabbin rafiin bi Seydina Muhammad gane àdduna. Geste bi mu njëkk a def, waxoon naa la ko, mooy banque ñeenti baaraam yi, tàllal baaraamu sànnekaayam bi, bàkk Yàlla, tudd Yàlla. Ñi wax ne dafa takbiir, ñii ne dafa def tasbiix, ñii ne dafa wax jalaala rabbin rafiin rek yam ca. Sa maam Sidi Hadj Malick indil ñu wax yooyu yëpp. Léegi nag tey mu ngi ñëw ak yow ci jëmmi yonent bi.
Mu ne wa jaa dikk na. Wa rasuhu jaa la wax. Waaye sooy firi da nga naan wa jaa dikk na. Rasuhu bopp yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Min yumnin Yàlla bindee ko ci barke. Bopp bi Yàllaa ngi bindee bopp Seydina Muhammad ci barke.
La ilaha illallah.
Moo tax jëmmi barke nekk yonent bi ba fu mu joox ñooñu yëg barke ci seen bopp.
Waaw, foo ko tudd am barke.
Am barke.
Fu mu joox am barke.
Wane barkeem ci ñooñu.
Wane barkeem ci ñooñu.
Xoolal bi mu juddoo Makka. Xalimatu Saadiya jël ko. Xalima ci bekkoor la nekkoon. Xalima ci ñàkk la nekkoon. Xalima ci jafe-jafe la nekkoon. Waaye bi mu jëlee yonent bi rek barke daal di koy wuy si.
La ilaha illallah. Barke Jëmmi yonent bi mooy barke.
Dëkkam ba naat. Ba mujj gi jëkkëru Xalima. Sa maam Sidi Hajj Maalik nee na wenn way rek la amoon.
Jëkkëru Xalima.
Waaw, alhamdulillahi rabbil waahibi niami.
La ilaha illallah.
Sa maam Sidi Hajj Maalik nee na jëkkëru Xalima fi mu mujje bu xëyee sangu sañse teg piliyaanam toog ci taatu garab gi di wayantu rek naan alhamdulillahi rabbil waahibi niami.
Toog. Xanaa air bi ko gars yi doon woy la ko doon woye.
Mu ngoog. Ah,
Alhamdulillahi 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 rabbil waahibin ni'ami.
da la ko jàppoo. Nii daal la ko jàppee.
Noonu daal la ko jàppoo. Mooy yey, mooy yey.
Ndax xéewal gi ko wuys, ndax barke bi ko wuys.
Cettt.
Mujj gi dëkk bi sax am nañu barke ci barke bi wuy si Xalimatu Saadiya ak borom këram.
La ilaha illallah.
Ndax yonent bi la Yàlla bindee barke, am barke.
Ñu mujj amaale ca barke.
Xoolal bi mu jógee Makka dem Madinatul Munawwar, barke bi topp waa Madina ba tey,
Waaw, ba tey barke bi dañul. Sallallahu alayhi wa sallam.
ndax Yàlla da ko bindee bopp bi ci barke.
Wa ra'suhu jaa min yumni.
Jaa min yumnin,
Bopp yonent bi Yàlla ci barke lu ko bind.
moo am barke. Uznaahu ñaari nopp yi min ibarin, Yàlla nga ko bindee ci waare. Moo tax yonent bi lu mu mës a dégg day nekk waar ci moom, lu mu mës a wax it ku ko dégg mu doon waar ci yow.
La ilaha illa. Xam nga min yumnin min ibarin moo topp, mais da nga koy tëb ni udnaawu.
Waaw, uznaahu wa uznaahu ñaari nopp ya jaa dikk na min ibarin ci ak waare, wa taaya uznun waa'iya.
Udnun waa'iya. Allahu.
Ah, yamu ca de. Ba tey wa jaa dikk na ayna ñaari bëtu habibillahi soppe Yàlla bi min ratamin ci kersa.
Isaan.
Kon wa jaa dikk na rasu habibillahi bopp soppe Yàlla bi min yumnin ci barke.
Yumnin.
Wa jaa dikk na uzna habibillahi ñaari noppi soppe Yàlla bi min ibarin ci ak waare.
Udnaaw. Noppi. La ilaha illa.
Wa jaa ba tey dikk na ayna habibillahi ñaari bëti soppe Yàlla bi min ratamin ci kersa.
Aynaani. Allahu akbar. Am kersaa tax du ñu jàkk xol la.
Mukk ci àdduna musul xool nit. Yonent bi bu la xoolan sax da ngay xar suuf si dugg ci, parce que ni Yàlla xëy ba bi ko Yàlla bindee woon ak ni bët yi meloon su fixé nit mu daw.
La ilaha. Kenn mënul maîtriser fixéem.
Ndax tëy gi boo ko nee jàkk bët yi dafa dijj, la ca war a weex weex taal, la ca war a ñuul ñuul ko, bu la nee jàkk sa fit daw.
Allahu akbar.
Moo tax daawul na jàkk nit.
Xam nga des fois nga gis nga nit xool la ay bëtam am ay trait mu deretal wala muy lii xonq lii café affaire yi wala mu am ay tache wala dara, mais bëti sallallahu alayhi wa sallam weex tal,
Déedéet, moom amut. Weex taal, lu weex li daa weex taal, taasul dara, lu tomb bu ñuul bi nekk ci digg bi, per bu ñuul bi ñuul ko.
amul daray tache. La ilaha illallah. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam.
Xoolal lu weex taal, taasul fenn, ñu jël benn cercle bu ñuul ne ko taw ci digg bi ak yonent bi ni bët yi dijjee woon. Moo tax bu la nee jàkk du baax ci yow. Yàlla bindal ko ci bët yi kersa ba mënta xool nit.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Dégg nga ñu dem.
Aywa.
Kon gis nga ni Yàlla bindee bopp bi, gis nga ni mu bindee nopp yi, gis nga ni mu bindee bët yi. Sa maam ne sadrun wa qalbun fuaadun lil habibi Min al ixlaasi wa rahmati al uzma Wa min raxami.
wa rahmati wa min raghami.
Dégg nga de sa maam ni mu bindee. Sadrun wa qalbun fuaadun lil habibi. Danga naan sadrun lil habibi min al ixlaasi. Su la neexee nga jëli wajaa a jële, daal di àbb wajaa a jooju ne wajaa
Sadru.
Ba tey dikk na sadrun dënn, dënnu kan? Lil habibi, soppe Yàlla bi. Dënn bi lu mu andi? Min al ixlaas.
Ixlaas, allahu akbar.
Sellal. Dënnu Seyduna Muhammad bi dafa enveloppé sellal. Moo tax al ixlaas rek ci la doon dox. Fu mën a sellal moom yonent bi, mën a sellal lool.
Allahu akbar.
Léegi nag dënn bi li mu enveloppé dafa bari. Dënn, xalb da ciy nekk, fuaat day nekk ci biir xalb.
Maanaam dënn lépp ci biir.
Dënn moom moo ëmb xalb, mais xalb mu ëmb fuaad. Dënn bi mu ngi nii, mais ci biir dënn bi dafa am lu ñuy tuddee cœur, mooy xol bi. Mais ci biir xol bi dafa am lu ñuy tuddee fuaad. Loolu mooy tax xol bi di fonctionner.
Allahu akbar.
Sa maam nag noonu la la ko détaillé ne la dënn bi moo am ixlaas.
Sadrun wa qalbun fuaadun.
Ok, sadrun moo am ixlaas. Qalbu bi nag lu mu am? Mu ne rahma.
Allahu akbar. La ilaha illa allah.
Fuaad bi nag moom lu mu am? Mu ne ar raxam. Rahma, raxam moo ko gën a foor, ñeewante piir.
Kon yonent bi xol bi dafa am yërmande.
Yërmande, mais fuaad bi am ñeewant.
dafa am Maanaam ñeewante bu gën a Fort.
Attanul Attanul luy lor nit.
Allahu akbar.
Mënta gis ku nekk ci jafe-jafe. Gis nga loolu moo tax yonent bi mënul muñ ëllëg di gis kenn ci xeetam wi di dem safara. Mënu ko muñ, attanu ko. C'est-à-dire attanul ki bokk ci moom mbaa mu bëgg ko, mu di la xool ak ñeewante gi ko Yàlla bindee.
Ngay dugg safara.
Yàlla di la mbugal.
La ilaha illa allah.
Loolu